Ki nekk Palmarin, maanaam ñooñu tey boo xoolee tey buñ ne làmb ji tey, boo nee Ibou Ndiaye ne peut-être Reug Reug, Cheikh Tidiane Niang, maanaam animateurs yi bëreetuñu si làmb ji de. Ibou Ndiaye, loolu lu ko waral? Lu tax animation yi bëreetul? Par yow moom, macha Allah quoi, mention à part, sa dugub bi dina neex, di nga yëngal, di nga fecc, di nga, mais lu tax ñooñu bëreetul te ñu bëri loolu bokk na ci li leen di yóbbu ci làmb?
Waaw, mais lu mel noonu tey suñu grand yi, boo gisee li tax ñoom li ñu def si làmb, tey ñun defuñu ko, wala est-ce que sax dinañ ko def? C'est parce que grand yi ñoom dañoo nekkoon ñoo xamante ne nii tey maanaam dañ doon dundal làmb. Waaw. Laay Njomboor, ñun Yàlla daa dogal bi ñuy nekk ay booyu ndaw, bu làmb amaan Diofior, ñu ne làmb am na Diofior, Laay Njomboor xana gar. Gis nga ay une heure, midi yooyu, nga dëkk bi commencé di yëngal.
Di commencé riir, wallaay.
Comprendre nga? Waaw, bu dugg see dañ daan dañ ay maanaam ay xale lañ quoi. Dañu daan téye si loxo yóbbu ñu, mais maanaam bu dugg see wala ay mbalka maag ñuy bu ñu dugg si waan si làmb rek, da ngay xam ne vraiment dañuy ànd ak coow goo xamante Waaw, am na ñoo xamante ne ñii bi ñu tekkee ngemb, ñoom gañ gëj a toog di seetaan ay bëre ba tey, parce que dañuy naan làmb ji léegi, xam nga, te lu si mel noonu bëri mbëri dañ ko war a indiwaat quoi.
xam ne la làmb ji am na gan.
Waaw, parce que tey des fois nga gis mbër, waxuma ko ngir bagaam benn mbër, làmb am tey ñëpp di xaar sa dugg si, nga ñëw sol survêtement wala mayo, ñëw sol kiloot, ñëw taxaw, xam nga, jubal sa fi ngay toog, dem toog. Waaw, yow maanaam yow foofu noonu, maanaam dundaloo làmb ji, yow da nga ñëw pour sa poche rek, pour am loo dugal sa poche rek, dem sa yoon. Comprendre nga? Te amateur yi dafa am loo xamante ni maanaam dañ koy soxla.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Muy art bi, muy cosaan bi. Comprendre nga? Muy tamit animation bi ak ambiance bi. Gis nga, xoolal man moment bi ma ubbee làmb ak léegi rek, maanaam biir bi ma indiwaat si lutte simple.
Si si.
Comprendre nga? Waaw, maanaam jaxasewaat carte gi, indi biir bi si lutte simple bi.
Dëgg la.
Xam nga, amateur yi excité waat.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Waaw, parce que man damay jox amateur, man chaque jour, à chaque fois, man Ibou Ndiaye damay sóoraale amateur yi.
Effectivement.
Waaw, di sóoraale tamit, di rendre à tout moment tamit, damay bëgg di rendre hommage ancien gloire yi. Comprendre nga? Tey ku si mel ne ay ñoom suñu papa Manga, ay ñoom Yaxya Jóob Yékini, waaw, ay ñoom Amboura Sarr, xam nga, ndem si yàgg Amboura Sarr tey, maanaam ancien gloire séeréer yooyu nga xamante ne nii maanaam nekkatuñ fi. Am na si ñoo ñu fi des, am na ñu fi nekkatu. Tey benn Ibou Ndiaye bu dugg see rek, sa xel sax mun nga di seetaan. Tey benn Ibou Ndiaye dugg, sa xel dem si benn ancien gloire.
Dëgg la.
Maanaam yow gisatoo Ibou Ndiaye de, sa xel dem si benn ancien gloire fi nga toog, mais mun nga ko ñaanal benn Yaasin wala benn Sarr, yéene ko ko.
Wallaay, dëgg la.
Yàgg yërëm ko, taxaaree ko àjjana.
Dëgg la.
Yee, man côté boobu noonu, man loolu rek laa siy jublu quoi. Yee, aar boobu noonu kese laa si moo tax su à tout moment su may dugg si, damay bëgg a indi bagage yëpp, ànd ak lépp ñëw taxaw.
Macha Allah.
Comprendre nga, def li ma war a def. Bu ko defee tey am na ñoo xamante ne comme ni ko grand Boucar waxee rek, maanaam bëri Ibou Ndiaye dara safu leen si, mais dugg si Ibou Ndiaye rek jara na leen dagg billet 10 000 mbaa 5000.
Dëgg la de.
Comprendre nga? Su waaw, te Ibou Ndiaye bu dugg si biir làmb rek, bruit bi muy indi ak ambiance Ibou Ndiaye si biir làmb, parce que damay animé, damay dem ba samay supporter ñi may dégg, samay cumbukaay ñi may àndal, dañ may xëcc ne ma do kii ma nu mu tudd, comme arrêté.
Affaire bi dafa ëpp.
Waaw, affaire bi dafa ëpp, mais dama leen di naan yéen comprendre noo leen. Comme géewu làmb des fois dafay gàtt, te échauffement xeju ci. Comprendre nga? Loolu sama secret la, war ma ko sax wax, mais échauffement xeju si. Léegi nag yëngatu boobu noonu may yëngatu, comprendre ñu sama première suufu gaa génne, parce que am na ñoom tamit seen première suufu gaawu génn. Mais man Ibou Ndiaye gu maanaam gu may gën a tàng rek, may gën a dangereux.
Macha Allah.
Mais su ma seetee ne neem comme su ma dugal si làmb di dox nii rek ba ñu woo ma, ma ñëw bëri, mun naa ñàkk.
Macha Allah.
Waaw, mais yooyu may def animation yaak yooyu noonu, mais en même temps maanaam damay échauffé wu pour nga xamante ne damay mun a nekk si biir làmb ji quoi.
Macha Allah. Mais Ibou Ndiaye, yaa ko wax léegi, je vais te prendre au mot. Bi nga ñëwee di nga indiwaat bruit, coow, dëgg la, parce que coow li bon bi si mujj mooy bu film laa barki dem. Da nga dem làmb, ñu gaa yëpp ñëw, nga ñëw, Ibou nga ñëw, war a nekk un derby, ñëpp di ko xaar. Ibou Ndiaye ragal Ngagne Sène tax mu dajeeg si Siaka Fall bàyyi ko, wala xaw ma nu mu négocier Siaka, xaw ma nu ñu négocier ba moom mu génnee par li nga xam ne mooy décision. Loolu noo ko mën a expliquer? Kon yow ragal nga Ngagne Sène à ce point, Ibou?
Waaw, mais grand bu Yow da ngay xool rek tey, est-ce que loolu noonu ah yenu na maanaa quoi, Ibou Ndiaye ragal na Ngagne Sène?
Waaw. Ah, kon lan moo waral génn bi nga?
Est-ce que maanaam tey maanaam dañuy waxtaan quoi. Si xel, est-ce que Ibou Ndiaye si boppam, si dayoo Ibou Ndiaye, si Ibou Ndiaye ci ginnaaw Ibou Ndiaye, Ibou Ndiaye si en personne. Ibou Ndiaye waru am kenn ku muy ragal. Ku dul Ngagne Sène.
Loolu de la ñu jàpp ñun.
Voilà.
Mais amateur bi dañoo jàpp ne keroog moom.
Waaw, amateur yi.
Da nga jënd glace.
Waaw, amateur yi yooyu mënu see ñàkk parce que xam nga tax man Ngagne du ma ko minimiser. Parce que mbër ga. Te sama frère la. Te làmb ga woon mu am nu mu demee. Mais gis nga grand yi nii comme genre ñoom gaay Njomboor ak ñoom Bukar ñii kenn mënatu leen wax si làmb lu leen jaaxal. Parce que tàkkusaan bu ne seetaan nañ ko. Comprendre nga? Yaakaar naa ne tey maanaam segam làmb ji bi muy am poids lourd dëgg la ñu ragalu. Ñoom Reug Reug taxaw nii, Ngel Jon taxaw nii, Serigne Ndiaye taxaw nii, Franc nii, ah ñoom Ribidoor ak gaa yooyu noonu. Ah segam ñun ragaluñu si làmb yooyu. Bàyyi ba tey nga xamante ne soo duggee si làmb ay ñaar poids lourd ñett nga fay fekk yu baax. Ngay door a ragal. Yow koo jàpp daan ko quatre fois.
Kan nga daan quatre fois? Ngañ?
Ngagne Sène.
Ah bon?
Ngagne Sène.
Man benn bi nga koy mboot moom gaal gi.
Waaw, jéego boobu moom ba histoire u bëri di tëj. Ba histoire u làmb di tëj. Jéego bu mel noonu dootul amati. Top 5 bu nekk am na fi. Mais man man Gars yi xamuñu ne Ngagne Sène man damay jàng si moom ay kege.
Boobu moom boobu. Ah bon, naka ngay jàngee si moom?
Damay jàng si moom ay, man Ngagne damay tenter si moom yoo xamante ne ni sax après damay toog, mais loolu mën nit ki rek moo tax ma koy def. Moo tax
Si moom nga koy tenter, da nga koo ñeme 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 boobu.
Moo tax ma su ma déggee supporters yi. Supporters am yi naan non, man Ngagne yaa ngi may seetaan. Bu fekkee ne yow say supporters dañu nga ñëw fekk nga sa néeg nga toog wala ngay dox, ñu naan kor biige Ibou Ndiaye kaasa da rong, Ibou Ndiaye waagul, Ibou Ndiaye nangam. Ngagne bu demee ba toog. Supporters yi ñooy wax loolu, mais Ngagne du wax loolu. Ngagne bu demee ba toog biir néegam ba tëdd, dina xam ne ku du Ngagne Sène, Ibou Ndiaye lijjantiwu la. Ngagne dawu sax sama yaram. Barki Alxuraanu Karim, Ngagne Sène mbër la, sportif la, may mbër. Ni ma koy daanee noonu la ma mun a daanee. Mais lamb tey Siaka Fall du ma ko minimiser parce que mbër la tamit. Siaka ñaata champion la Siaka daan? Siaka du cuune. Te tey maanaam sama secteur boobu noonu su ma fa demee, maanaam yi ngay bëre waa, maanaam ñun bu ñu xawee génn suñu secteur tuuti ni ñuy firee si bëre. Tey boo ñëwee ay Fimela, Ndangaan, Diofior, côté yooyu, maanaam sa bëre day, parce que da ngay suuraale ba yow yenn risques yi sax doo ko ñemee, doo ko bëgg a def. Comprendre nga? Moo tax man ak Siaka te boo maanaam ku du naafeq, boo seetaanee sama combat bi man ak Siaka, nga teg vidéo bi rek, jël sa temps si écran plat bi nga seetaan commencement ba fin, lépp lu fa am Ibou Ndiaye moo ko def. Man xanaa am dama génn ba pare, gars yi jaaxle ne lan moo waral lii. Comprendre nga? Parce que Ibou kenn gisul fu Siaka jàppee Ibou Ndiaye ngembam, Ibou Ndiaye arrière, wala fu Ibou Ndiaye demee si ay saaku. Ku seetaan làmb ji lépp maa ko, mais des fois yàlla daf ñuy nattoo arbitre yoo xamante ne dama du xam ndax ñun dañu leen du neex wala je comprends. Te man tey mbër mu mel ni Ibou Ndiaye wee njomu ñoo waa nga ne làmb nga bëgg. Mbër mu mel ni Ibou Ndiaye war di nga déranger si làmb, man loolu mënuma ko comprendre. Nit koo xamante ne du indi violence, du dóor nit, du saaga. Làmb sax man dañ may xañ sax ma samay booy yi bëgg a nekk foofu noonu di indi programme, ma ne leen kaay nga ñu dem. Comprendre nga? Man du ma indi benn coow làmb, du ma manqué kenn respect. Tey boo gisee làmb jooju noonu ñu dugg si Fimela, bruit bi neex, affaire yi kii maa ngañ seen ma daw jël ko si yóbbu ko si table bi. Fii laa ko njëkk a waxee Dakar. Dakar bi ma jël, xam nga maa jël dimanche bi. 2 millions 500 yi passé. Dama jël dimanche bi. Si biir bëri bi noonu, maanaam pour exciter amateurs yeeg yooyu, parce que man yooyu laay def. Man saa su ma bëggee yëngal gémmu gi sembu rek. Comprendre nga? Ma ne leen ana njoog bi taakoor biige. Comprendre nga? Ana njoog bi. Léegi nag gars yi dagg vidéo boobu noonu envoyé ko ne ko Ibou Ndiaye mu ngay wàcce. Léegi dimanche bi nag gars yi dem tase ji fee. Bi ma dugg see si biir dimanche bi tamit. Comprendre nga? Man xelu politicien laa yor. Mbër laa, mais sama xel mi ngi ci ne. Ak li nekk si xelu mbër yi sax Bokkul.
Bokkul.
Yow xam nga li ma la grand.
Waaw, xam naa.
Te li tax ma mën a jëflante ak ay kilifa yu bëri, ñoom dañoo xam ne man yoruma xelu mbër. Man sama xel fi man su ma nekk woon, su ma jàngoon tuuti du baax. Comprendre.
C'est vrai, waaw, loolu am na, waaw. Loolu
Mais gis nga bi ma, mais gis nga tey man bi ma ñëwee dugg si maanaam bi.